Bismillahi rahmaani rahim. Xanaa ñu dalee ci nuyu wayjur wi ñu jàkkaarloo, nga xam ne moo tax ñu miin lu baax, moo tax ñu ñeme lu baax, moo tax ñu teel a xam lu baax. Cheikhina Alxaaji Mansour ibnu Cheikhina Alxaaji Malik dafa wax ne fardun ala al ibni shukrul walidayni, waaye rawatina nag bu wayjur wa nekkee wayjur wi gën a baax ci wayjur yi. Wallahi wa rabbil kaabati, bu ñu delluwaatoon ëzël, sama borom ne na ku ne tànn ci yéen ndey ak baay, ma tànnaat Alaaji Usmaan muy sama baay, tànnaat soxna Zeynabu Gay muy sama yaay. Yar nañ ma ci diine, jàngal nañ ma sharia ba Yàlla dimbale na ma ci. Mosuma leen a gis ci lu sharia sib, waxuma la ak lum xaraama. Te ci xamaliku laa toll, xam luy salaatu tasbix ndax sama baay, xam luy sirru surutu Yaasin ndax sama yaay. Nga xam ne sama baay baasin mi ma la ma dalal suratul fiili laay war a toll. Maag sama sœur bu tudd Ami Collé Cissé, mooy yaay xale bi doon jàng fii alquran. Sama baay di ma waajal yóbbu ca daara ja, sama yaay yi génne kayit gu xaw a mokk, ne ma bi may sëy si la ma ko sama baay joxoon, ne ma lii mooy sirru Yaasin, dee ko liggéey. Man xaw ma lu ma sàgganee rek ba kayit ga mokk ci sama loxo, waaye dama ko waroon a far wann benn yoon sax. Xam na man xamaguma Yaasin fu mu toll ci kaamil bi, jàngaguma ko, waaye xam naa ne aaya sàngam lim bi lii, aaya sàngam lim bi lii, boo paree ñaan gi lii. Yaay ju mel noonu ku ko xam ci diina, boo ragalee xamuloo sa bopp. Benn ñaareel ba mooy xammaliku ci néegam di fanaan ci lalam, moo tax ma xam luy teel a yeewu. Moo tax bis bi ma déggee sama baay seede ko, ma ne ko seede nga luñ xam ñun ñiy bokk ak moom néeg bañ di ndaw. Mu ne ñëpp ak may yéem ci mën a teel a yeewu, waaye lu ma teel a teel a yeewu fekk soxna Zeynabu Gueye yeewu na ba noppi. Imaam mu nga téye jukkeem di jàng alquran, imaam mu ngi ca kurusam, bu xëyee dem ci waañam mbaa dem ca tool ya. Moo tax léeg-léeg ci sant ko gërëm ko, ma ne bu ma amutoon Alaaji Abdou Salaam Gueye, awma Alaaji Ousmane, awma ci ñi ma am kenn te am soxna Zeynabu Gueye, ñeme naa lu Ahmadul Xadim ñeme woon, ñeme lu Alaaji Malik ñeme woon, ñeme lu Alaaji Abdoulaye ñeme woon, ñeme lu Alaaji Omar Ndaw ñeme woon, ñeme li sama baaba ak sama maam ñeme woon. Way jur wi Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te moom laa tudd, waaye moom mooy ña ca des yëpp ca kër ga. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Daara jii de bis bu ne sama xel gën a dal ndax taxawaayam ak teewaayam. La xel dul daj ba di ca xelaat, xelam daj na ko ba mu ngi koy programme. Yaay simple jur nàmpal dafa doy sëkk, waxuma la ak yaay pilis. Dafa am bis mu ne ma sama baay ma jàngal alquran, sa baay ma jox widd tijaan, waaye aw ma ci ijaaza. Ma ne ko bis ni ki tey nga ko am, sa dooma la ko defal, lii moom yaa ko fi am. Sa baay la jàngal alquran, sa jëkkër la jox widd tijaan, sa dooma la ijaaza, waaye mooy sama sëriñ nag. Wa qaddim imaaman kunta anta imaamahu. Su ma ko santee gërëm ko, ma gërëm Alaaji Ousmane ci jotaay bi, muy suñ mag Seydi Aboubacar Cissé, mu yóbbuwaale Cheikh Mouhamadul Habib mi xalifa bi, yóbbuwaale Seydina Ousmane mii nga xam ne moo leen dalal ñoom ñëpp. Wane ne lii yëpp ci seen kilifteef ak seen ñaan ak seen barke lay doxee. Delloo kàddu gi ci wayjur wu mag bi muy Baye Keba mi nga xam ne moo fi xalifa bu mag bi tey, ak rakkam Baye Xalifa Cissé, ñu gën koo xam ci Baye Alxaaji Cissé. Ma laafaale ci sant gërëm sama waa kër maam Cheikh Alxaaji Abdou Salaam. Cheikh Abdou Salaam ku bëgg lu baax la. Su xamee sët dem ba mel ni dafay puukarewoo sët boobu, te loolu yëpp moom moo ko def ca sët ba, ak soññ la ak ñemeel.
Mu jur ay doom ñuy say nijaay, ñooña fuñ taxaw ñu tudd sa tur, ñu tiitaroo la, te lañ lay tiitaroo yëpp ci ñoom nga ko royee, ñooñu doon nañ seen baay. Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Sant gërëm sama baayu bopp, xalifa ak maam Xalifa Ñas, Baay Cheikh Ahmad Tidiane yi. Moo ne ma Bachir, ma ne ko labbayka, mu ne ma may Alaaji Ousmane ci yow, ma ne ko tigi. Bachir, ma ne labbayka, mu ne man dama lay tiitaroo. Bachir, ma ne labbayka, mu ne sama sag nga. Ma ne ko kon man nu ma war a def? Man may njaboot, yow ngay kilifa di ma sagoo, kon man nu ma war a def? Ma ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla, sa xilaafa gi dana yàgg te dinaa la sotle ba ñëpp xam ne sotle naa la.
Yaa ngi koy sotle nag ba mu yëg.
Yàlla baaxee ko loo xam ne ba tey yéem na ma nu mu ko xamee. Ma toog ci at di waxtaan ak kilifa gu ma jege, mu ne ma sa yoonu Màkka de wan nañ ma ko te bëgguma mu jaar ci loxo bu dul sama loxo, waaye damaa bëgg a jaar fii ba pare. Ndax bala nga ne nit kaay dem Màkka, nga ne ko kaay dëkk ci kër gi ba pare. Xanaa xam ngeen ki may wax. Ñu waxtaan ñun ñaar ba tëral suñ programme, matul semaine, Baye Cheikh Tidiane yëkkati bee Màkka jox ma. Ma ne man de du ma njëkk a aji sama yaay Màkka, xam naa ne danaa dem demati demati, te man sama yoonu Màkka taxaw na ba pare. Ma def nu ne pour sama yaay dem, Yàlla gàntal. Ma xam ne loolu cëram la, moo ko moom. Keroog laa gëm baat bi ma waxoon ne ma maay Alaaji Ousmane ci yow. Baye Cheikh Tidiane Oumé ma, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Moom ak mboolem ay rakkam nag, góor ak jigéen, ñoom ñëpp a ma bëgg, ñoom ñëpp a ma safoo. Baye Ahmed Khalifa mi ci gën a ñàkk jot, audience biñ mos a am maak moom, mu am 2 waxtu ak genn wàll maak moom ak Yàlla, ñuy dugg ci mutun ilmiya. Keroog laa xam ne ku ko raw nekkul ci réew mi. Keroog laa xam loolu, du ci zahir du ci baatin. Amul benn matière xam-xam lu dul dugg nañ ci waxtaan, te matière buñ dugg mu wax ci lu ma yéem. Ba ñuy ubbi waxtaan wi def na ma dalal te dalal sa xel. Ñun naare gànnaare dañ ne boo amee doom mu dem ba bu solee sa dàll mu jot la, bu ko jàppeeti doom jàppee ko axun shaqiq. Damaa bëgg tey ñu waxtaan maa yow waxtaanu axun shaqiq, mooy frère boo bokk ak ndey ak baay. Sama xel daj Sidy Lamine, ma firi ci saasi. Keroog lim sotti ci xam-xam ma dégg, ci laa xam ne góor gi dana nëbbu nit ñi ba jugee fi te duñ ko xam. Dañuy xool nii ci kaw benn milliardaire wala benn waaye boo xam ne léeg-léeg mu xaw a lëj coy la mu rënk ci biir. Amul nag li ma la wax nii benn matière xam-xam boo xam ne man jàng naa ko ci diine ji te xam ko, lu dul keroog tudd nañ ci waxtaan te waxul ci lu ma yéem, amul. Te man sëñ bi xam-xam bala cee nit wax lu ma yéem, kooku dana jàng ba sonn, mbaa dana am fatxu bu sut fatxu yi mag ñi ma yar, te loolu du yomb. Waaye keroog dugg na ci ulum loo xam ne musuma toog ak doomu soxna bu génne xam-xam yooyu. Ba Ahmad Khalifa, li ma bëgg a wax kon mooy doomi maam Khalifa yi, loolu ma tudd ci Baye Cheikh moo valable ci ñoom ñëpp. Baye Arab yi sëtam a ngi nii ci daara ji, turandooram la, fu mu gis rek taf ci dënn bi. Dama bu dul dara li nga bëggloo ndawi kër gi xam-xam. Baye Bachir sama turandoor, moom da ngay toog téléphone bi na kar muy moom, ñaan ñaan ñaan, yónnee message, ñaan ñaan ñaan. Moo may wax sa benn waxtaan boo waxtaan du ci diine ji, particulièrement ci tariqa bi wala ci mag moo ko mën a def ci magi réew mi, te seetaanuma ko ba mu jeex. Ma ne boo amee say kilifa ñu mel ci yow nii, da nga ragal. Boo ñëwee kër El Hadj Ousmane fa la raay ba téene, ñoom ñi ma mag yar ma ba ma sama bàyyi di yóbbu ci daara ji, ñoom la ma jox, nax nañ ma ba def ma kilifa te du ma ko nangu. Kon man lan lay ragal? Sidi Ali, ñii buñ xatoon ci man rek ma xat, ñii buñ tëjoon seen bunt ci man, Yàlla dana ubbi bunt feneen, waaye du ma gënal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lii nag mooy mbokk, lii mooy ay kilif, lii mooy ak kilifteef, lii mooy mbaax. Dañ koy donnante ba ilaa yawmi diin. Su ngeen gisee may moytuloo sama bopp, di ko moytuloo ndaw ñi par parloo, dama koo sañut. Seydou Ibrahima, léeg-léeg ma dem ci jotaay wala dewuma sax, am ko jot sama waxtaan ne sëtu Baye Niass la, ma ne aw góor.
Bis moom toog naa ci jotaay, am ku ne kii sëtu Alaaji Abdou Aziz Dabakh la. Mu ne ndax yar ak teggiin. Ma ne ko aw góor, léeg-léeg ñu tudd la tudd ku ne. Bu sama xel dajee Sëñ Abdou Salaam rek, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye li tax du ma sañ a parparloo ñaar la: li ma Sëñ Abdou Salaam déey ak fi mag ñi jaar ak man. Li ma ci mën a nettali te di ko nettali, nettali uma ko lu dul rek ginnaaw taxaddus bi ni'matillahi, noppal ñi ma mënta comprendre. Damaa toll ci jàng xam-xam, teel a mokkal alquran, ñëw ci sama ron baay, mu yëkkati wird tijaan jox ma bisub aljuma gannaaw waxtu tàkkusaan. Ci jotaay ba mu yëkkati ijaaza itla jox ma. Ci jotaay ba mu ne ma sirru salaatu fatihi bii la ma sama maam Abdou Salaam Gueye jox am. Bachir, ma ne ko labbayka, mu ne ma Cheikh Tidiane moo la liggéeyloo ci tariqam. Sëñ Ibrahima, kerek laa gëj a noppal à l'âge de 14 ans. Ma yëg ne mission bu mel ni kum nekk sa kanam waroo xamantu. Ma bugg a génn réew mi jàngi. Sama nijaay bu ma bëgg te bëgg woon ma xam ne ma dawal ñëw, yow sa baay da la bëgg, du la bàyyi nga jàngi, dawal ñëw ma jox la paas nga dem Mauritanie. Ma tàqalikoo moom, ñëw ci sama maam Alaaji Abdou Salaam, jox ko loxo, waxuguma dara. Kan la? Ma ne ko Bachir. An sa baay? Ma ne mu ngi ci jàmm. Mu ne li mu bëgg ngay def de, yow doo génn fii ngay toog, ñi génn bu ñëwee nga leeralal leen. Kerek man laa xam ne man dana am xam-xam bu ma Yàlla dimbalee, parce que comme tudd na ko ci làmmiñam. Léegi mu des programme bi lan la. Sama turandoor bi ma tuddee doomi Alaaji Omar Ñas la, kum teralut ñeseen xam Yàlla ko Yàlla dolli wér ak kàttan. Ñëw ne ko sama toomaa kat alxuraan ji dafa rafet, maa ngi woon ci procédure yóbbu ko Kuwait. Kuwait laa njëkk a xam ci dëkk naar yi. Mu ne ko waxtaan naa ba am naa école buñ ko pareel, comme mokkoon la alxuraan, bu demee mu jàngee fa xam-xam. Man booba naar yi rek laa gis. Wax a wax ba daane la, sama bàyyi na ko Bachir, mu ne Ñas, mu ne ko sa toomaa du kuy génn di jàngi, xanaa génn jàngale ci. Moo tax bu gaa yi naan ma vidéo ba ca Arafa, mu ne leen mag ñi rek, mag ñi rek. Wallahi wa rabbil kaaba, Saoudia de am na ñu tar lool, waaye am naa fa ak ay kilifa jotaayu xam-xam ci benn taabul, ñuy wax, may wax alquran hadis, alquran hadis, ba wax ja daanoo, kenn ci ñoom def na ma loo fi wax ci xam-xam saxal nañ ko, ndax dalil yi tawassul, subha, masala yu danger yi ñuy jamee ci lañ nekkoon. Mu ne ma lenn rek nga wax ma sikk ko, bi ma la laajee min ayna xarajta, ban université ci université dëkku naar yi nga génne, nga ne ma maa ngi génnee ci sama madrasa ba way jur ak samay maam. Mu ne ma génne woo Maroc? Ma ne déedéet. Mosoo jànge Égypte? Ma ne déedéet. Saoudia mosoo fay jànge? Ma ne ko tay laa fi door a ñëw, xaja ma fi indi. Maroc benn yoon laa fa demagum, daaw ci heure bi la ziyaare sama sëriñ moo ma fa yóbbuwoon. Nee na wax jooju moom sikk na ko, moom daal gëmul ne génn naa jànge. Ma ne ko yow ñu ma raw jàngal ma ay Oustaz Omar Samb, ponkal yu mel noonu nekk Sénégal, nga may wax yow génnoo Sénégal. Kerek dama ne alhamdulilah rek ba ma yëgee tey ne mag ñi sagu nañ fi ñu tëdd ndax seen sët bu doy waar bii. Bi Alaaji Abdou Salaam waxee loolu, ma ñëw di déglu sama baay Sidi Ibrahima. 5 at laa jàng xam-xam, jàngab dem jëli darsu, te 5 at yi amul ci benn at bu ma jàng 5 weer yu toftaloo, ndax sama baay du ma may fu ma yekkee nag. 3 weer wala ñeent mu ne la kaay noor nawet si, yaay njëkk a nawet si, yaay mujj noor yi. Waaye nag nawet si bi yëpp xam nga lan la: bindal ma lii, jàngal ma lii, del jàng lii. Léeg-léeg mu tëjoog yow ci néeg, ah ne ah doom bàyyi ba sa bàyyi dee nga ñëw jël ay kayitam dikki, ah tous nag baatin baaraam di def li muy def. Li ma yéem mooy façon bi mu ko defee te benn doomam fiiru, ndax anam gi mu ci jaar. Ba mu commencé gis li mu bëggoon, ne ma dimbale ma ci njaboot gi, rawatina diw ak diw. Ma ne ko du ma leen gën bu soobee Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loola bu ko mag ñi xataloon du xam. Ñoom ñoo ko nangu, xelu Alaaji Usmaan dal, mu def li mu bëgg a def, te def na ko ci ñu bari nag. Ñum jurut sax, waxuma la ak ñum jur. Ah léegi nag ci noor yi nawet si, man nii laa jàngee xam-xam. At yu njëkk yi Kaolack la, 2 at yu mujj yi Dakar la. Fekk xam mag mu xamoon xam-xam ku sama baay wóolu woon ci wàllu Yàlla, ne ko sa doom ji de li may wër nii ci xam-xam, feeg mu ngi ci dëkk bii di Kaolack du sotteeku, waaye buy génn Kaolack rek mu sotteeku ci Kaolack. Sama baay ne ko ah Ah, kii bu génn Kaolack fu mu jëm? Kaolack magam ju mu bokk ak ndey ak baay moo ko fay jàngal di. Mu ne ko li muy jàng mu ngi koy xam, mais xam-xam bi mu war a xam du ko jàng. Te feeg mu ngi ci dëkk bi, loolu du wàcc ci moom, fii du palaasam. Ci yitteem, ci ndigalam, ci laa ñëwee Dakar ci Oustaz Omar Samb. Li ma jàngal yëpp 6 weer la. Su ma ne ko yaa sama sëriñ daara, mu bugg a bañ. Ma ne ko man xam naa fi nga jaar ak man. Li ma jàngoon yëpp damaa ñëw nga defar ci li nga man, li ci des coobare rek Yàlla la. Waaw, ci xaal boobu nag, xaalu noor 3 weer, 4 weer, sa bàyyi na la jëwal nawet. Nga xam ne dama daan dem, bu ma waree neweti, 100 000, 150 000 yiñ may jox yi hadiya wala weexal ci biir noor bi, ay téere laa koy jënd yóbbuwaale pour di lire. Darsu yi damay profité, 10 darsu ci benn bis, fu ma ko mënta mokkali naa ko man rek. Su ma demee nag neweti balaa muy taw, ma profité jàng loolu. Ci xaal bu tar boobu, mar xam-xam googu te amoo temps. Ma tawatal ko Oustaz Omar Samb, mu ne ma bi nga bëggee xam-xam rek laa xam ne da nga ko am. Bu la sa bàyyi mayoon temps comme xale yi, doo bëggee jàng nii. Waaye léegi lu des, mag ñi yor ci seen loxo. Seydi Ibrahima, ma jàng ba jël samay darsu suba, ba wéer sama aliwa, mel ni gëmmentu daf maa dikkal, ma ne naa def xaylu la balaa ñuy julli tisbaar. Ma gént ñu ne ma kaay wuyu sa maam Alxaaji Malick Si. Ma ne maam Maodo, ñu ne ma waaw. Ma jug ànd ak ki ma woo. Dëkk bi ma ko fekk nag xaw ma ko, waaye darsu la lal ci ron ak garab di jàngal mbooloo mu bari. Mais man bi mën a tëll seen naa mbooloo mi, mais bala may agsi ñëpp jël nañ darsu ba dem, moom moo fa des ak i téeréem. Loolu diggante 1h30 la ak 14 heures. Mu war a préparer yee salaat njàpp pour julli jiite ji tisbaar ci jàkkaay dëkk boobu ma ko fekk. Ma ñëw agsi, mu ne ma maa la woolu woon, dama laa bëgg a jàngal xam-xam. Man yoruma benn téere. Mu génnee Laxdari teg, minal alif ilal yaa, Ashmaawi minal alif ilal yaa ba Tuhfatul Ahkam, Ajurumiya minal alif ilal yaa ba Ihmiraad Ibnu Buuna, luga hakada. Amul benn téere bu ñuy darsu ci réew mi te ci gént gi tegul ko firil ma minal alif ilal yaa, ma yeewu fàtte lépp. Minal alif ilal yaa. Te li ma yéem mooy fi mu ko defee mooy diggante 13h30 ak fi ñuy julee tisbaar. Keroog laa xam ne tayyu am na. Darsu yi pare, mu ne ma pare na, ma ne waaw, mu ne ma li ci des keneen a koy def. Daal di ne ma bismillah, ñu dem julli ji. Ñu kàbbar, mu jiite tisbaar ji. Bañ ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gi ndeke moo ma tiital ci nelaw yi, mën a bëri yeewu dégg jàkk janaan allahu akbar. Ma ne kon man naa muñ rek te xem fi ma sama baay em loo xam-xam moom yàgg yàgg sama poos. Man sañ naa parparloo bi. Te lii sama maam Alaaji Abdou Salaam mu ngi fi, sama baay mu ngi fi. Sama baay laa ko njëkk a nettali, aw góor rek la ma wax noonu. Sëñ Abdou Salaam nag yéex naa ko koo nettali, parce que boobu commencé gu ma di wéet ak moom ci jotaay. Ker bi ma commencé di wéet ak moom ci jotaay nettali ko, mu ne ma daf may sotle. Mu ne ma sa maam Maodo daf may sotle. Ñuy waajal ziyaare Léona Niassène, samedi la war a doon. Jeudi ci guddi, lu ma sàggan sàggan bëriwul du ma koy nelaw. Yàlla nattu ma fi ma téye kurus rek, ma ne gam, ndekete daanu naa ci ziyaare bi nelaw. Am ku ñëwaat ne ma kaay wuyu sa maam Alaaji Abdoulaye Niass. Moo tax koo mën a doon, boo weddee mag ñi rek ma tayal ci yow. Ma jug, bii moom xam naa fan la, Léona Niassène la, ci raw doom bi. Place biñ ma ubbilee bunt bi bokkut ak place bi rawdu bi ubbee ko woon bu njëkk. Néeg bi ñeenti koñ la. Soo taxawee jàkkaarloog néeg bi jublu penku, koñ bi lay féetee càmmooñ, foofu lañ xotti def escalier mu wàcc ci suuf, mu nekk souterrain. Ma wàcc fekk Alaaji Omar Niass, sëriñu sama baay, mu ngi ci koñ bi toog. Alaaji Babacar baayam la rek, maam Khalifa mu ngi ci topp toog. Maam Khalifa moom mu ngi taxaw, maam Alaaji Abdoulaye mu ngi tëdd defeenu nii. Khalifa taxaw tiim ko mel ni ku koy garde. Man nag bi ma agsee ne asalaamaaleykum, ñoom ñëpp a ma fay, waaye joxuma kenn loxo, kenn joxuma loxo yi. Damaa ñëw rek sukk ci kanam maam Alaaji Abdoulaye. Mu ne ma yaay diw. Diw moom nag du niñ may wooyee. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma dama laa bugg a jàngal. Ma ne ko bismillah. Mu ne yow Yàlla yónnee yonent Yàlla Aadama lam ko xamaloon ba mu fi jógee ci diw la dem, ba mu fa jógee ci diw la dem, di tudd silsila, di tudd silsila ba agsi ci yonent bi. Ne ma nag ba ilaa yow mi diini lii du fi jug, boo góorgóorloo am nga ci cër, kaay ma jàngal la. Du arab, du baat bu ma mën a wax lii lay firi, moom daal day rëdd lii mooy nangam, xam nga mu ne waaw mu far, lii mooy nangam, xam nga mu ne waaw ma far, ba ci fin bi mu ne ma yaa ngi xur cër sàngam nag ci Yàlla, waaye doo ko xam tax moo soxna. Ci laa xamee ne célibataire moom. Moo tax soxna Zeynab jërëjëf, axrajtini min azulumaati ila nuur wa saadat Khadija. Wa satudaa'ikuma uxra. Léegi bi ma Maam Alaaji waxee loolu, ma ne ko jërëjëf. Mu ne ma ata amrullahi fala tastaajiluhu. Moo tax yii nit ñi di tudd mosuma ko ñaan Yàlla. Ata amrullahi fala tastaajiluhu, aaya boobu la mujj jàng ne bismillah tàllal. Li ma fàttee nettali mooy bi ma ko gisee balaa muy wax ak man benn baat, ci suuf sim defeenu suuf la nii, amul karo amul dara, day tibb ci benn loxo bi suuf, jéeri ko ci beneen loxo bi mu nekk ay or wala ay peppu jamaa. Su ko jéeree mu nekk or wala peppu jamaa, Baye Xalifa ngi taxaw da ko koy jox. Baye Xalifa nangu ko ci loxoom def ci poosam mu defaat. Lii moom def na ko ab diir balaa muy wax ak man door a commencé wax. Moo tax man su ma jubadee rek maa bon, waaye mag ñi bëgg nañ ma baax, bëgg nañ ma xam. Alaaji Ibrahima, xam nga lu yéemeem, ba mu ñaanee ba ma yeewu, lépp lu ma rëddoon liif xamatuma ko ci liif. Baat bi ma neex nag lool ci gént gi du lu ma doon xamal, mooy yow ci ñun nga bokk. Ñun du deret de, daa am ñum doon tudd ne yow ci ñun nga bokk. Wax léegi sa kilifa moom sañoo koo nëbbu li nga baax léegi li nga safaanu le lépp. Alxames ci guddi, àjjuma ma xëy dem lew na ñu ziyaare ji sama baay. Bu ma ñëwee may nekk ci wetam ndax man lay binduloo nangam nangam. Ba ñu wéetee ma ne ko sëñ bi man de mosuma gént maam Alaaji Abdoulaye Niass. Am na lu ma la nettaloon ci maam Alaaji Maalik? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kerek laa ko mos a gént, kerek laa ko gëj a gis, ba fii may waxee nii gisaatuma ko. Ma ne ko maam Alaaji kerek laa ko mos a gis ci gént, muy c'est la première fois, waaye lim ma nim ma dikkee moo ma yéem. Nettali ko gént di wax mu naan est-ce que, di wax mu naan est-ce que, ba war a agsi nag fi maam Alaaji ne yaa ngi ut nangam, waaye bala nga koo am da nga ma rus koo wax loolu. Ndax lan? Daf ne ma woon soxna moom déglu ma ci yow, bul nobaan, bu la kenn ne bëgg naa la nga ne ko maa la raw, bul dem ci kenn ne ko bëgg naa la. Kilifay diine yi nga xam ak nijaay yi nga xam, bu la ci kenn gaaral doomam nga yëngal bopp, waxuma la ak di wax waaw. Waaw, moo tax alhamdulilah moom gel moom mosuma ko am. Sama première gel mooy sama soxna, te sama bàyyi ko tànn. Waaw, léegi nag su ma nettalee loolu ma rus xel mi ne mbaadu daa bëgg a am soxna yi. Te boobu mën naa am bëgg naa, waaye dama ko talutoon boobu programme bi ñu ma tegoon. Sëñ Ousmane xam na loolu. Yow fi ngay toll di xalaat can, man ay 300 400 mille yi ma doon am, ma rek laa ko yónnee ñu jëndal ma ko ay téere, mu fee sama lal beeg sama sijaare bi ma liir ba nelaw rek. Kon bu ma ko bëggee taluma ko, ma rus koo nettali lii, ñëw ba agsi foofu nag daal di càng noppi. Mu sigg na ma est-ce que kon de am soxna jot na. Billahi wa rabbil kaaba. Siyaare boobu ba mu ñibbee la def sélection am, tànn ñett génnee. Dama ñett ñi koo tànn, mu ne koo tànn rek yow. Mu ne kii de baax na ndax nangam, kii ba waaye kii nag gën na ndax nangam. Ma ne ko ku la gënal gënal na ma. Ma wax ak bàyyi balaa ñuy fas mu dem. Sëñ Ibrahima, lan la ma nit mën a jaay ci Alaaji Abdoulaye Niass? Lan la ma nit mën a jaay ci Alaaji Malick? Te wa rabbil Kaaba, man xam ngeen ne nekk gi ma nekk tijaan dama cee fier, waaye mag ñu dul tijaan sax jëflante nañu ak man ci ndaw. Maa ngi jàng alquran njaareem ci mbaar moo xam ne bu tawee nga nekk ci biir da ngay tooy, fel yi di matt sa tànk yi. Soxna Jaaratulaay feeñu ma ne ma maa ngi nii, nii laa mel, xool ma, ma xool ko, mu ne fes dem. Benn Ahmadu a Cheikhul Khadim ci laa xam ne ku dox ci wàllu Yàlla la ci zikkar. C'est la première fois mu koy gis, dafa nekk ci néeg boo xam ne buntu bu sew la am. Soo duggee ci néeg bi, lu dul der bi mu toog, téere la mbaa cuuraay.
Mu ne ma xoolal lële ma gis muy ànd, mu ne ma cuuraay sàngam laa fa taal. Yëkkati si jaare bi ne ma xoolal, ma xool, mu ne ma tur Yàlla bii laay zikkar. Ñaanal ma ma génn dem. Boobu maa ngi Njaareem. Ma xam ne jege gi ma ko jege Njaareem ma tax. Li Yàlla di nattoo nit mooy léeg-léeg da ngay bëgg loo xamagut lu mu doon. Am na xale bu ñuy wax fii bayka baayam, li ma métti woon yëpp, ba mu ñëwee ci daara ji la ma commencé neex. Dafa ñëw fekk ma maa ngi yor benn kurus gu ñuul. Mu ne ma sa kurus gi loo ciy def? Boobu li ñuy wax ràmbali mooy boo yeewoo suba, boo jàngee ba wàcc, diggante fi nga wàccee fajar gi ak fi ngay duggaatee 8 heures ci suba, da ngay dem ràmbali. Taalibe Njaareem xam nañu ràmbali. Ceeb bu wow wala xaalis wala suukar lañ lay jox nga indil sëriñ daara bi. Boobu su ma départoon di ràmbali, kurus gu ñuul googu danaa ci def subhanallah 1000 fois, alhamdulillah 1000 fois, la ilaha illallah 1000 fois, allahu akbar 1000 fois. Te ba tey mënumaa fàttaliku kan moo ma jox dog boobu. Mooy 8 ans, 9 ans laa wax. Ba mujj gi kaamil alquran bi diis ci sama bopp bi, ci laa door a teg dog boobu. Ma wax leen ne bis bu ngeen déggee may parparloo ci mag ñi, mbaa di yëkkati kii di wàccee kii, xam leen ne rekk nañ ma.
Wallahi, incha Allah du am.
Cheikh Abdou moo ne ma jéem a roy seen mbaax ga ba xam ci seen cër yi laa gën a wóolu ci di leen tëkkalee ko yëkkati kii teg ci kii de. Bachir ma ne la bayka bala ngaa xam ku raw ci ñoom nga dem ba raw leen.
Boo ko eggul mënoo ko.
Boo demul ba sa maqaama sut seen maqaama, mën ngaa wax kii maqaama mi fii la yem. Waaw, royal la nga xam te noppi. Lile su ngeen gisee ma wax ko, dimbale ñi ma mënta comprendre. Daa am ñu naan waa léegi moom fan la, moom waa fan la, moom bu teyee mu waxtaan ci kii, bu subaa mu waxtaan ci kii. Ma ne leen xaar leen, ñi ma war a waxtaanee te nekkuñ Sénégal sax commencé guma leen. Bis bu ma duggee Égypte, mag ñi dañ mën a maat. Man dafa am lu may xool ci wetu Rasulullah, aw ma ci exception. Ci wetu Cheikhu Tidiane dafa am lu may xool, amuma ci exception. Am naa ay kilifa nag, ñooy samay naanuwaay, ñoom laay jiital fii kulli shay'in, mais ñoo dox sama diggante par parlo. Hada huwa alxaq, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Te mu gàmmoo gi nag dama ne woon comme fajar li ci des bareetul, yi ma waxoon du ma ko soppi, waaye dama koy talxiis. Dañoo nekk ci weeru rabiul awwal. Bu weer wi teroo, ñu tàmbali di jaayante ak yonent bi ci di ko tagg ak di julli ci moom, di def ay dog di ko ko hadiyaal, ba bis bi ñuy tëj burdu bi jot, ñu arrêté loolu, noppalu benn fan, gàmmoo ji ci suñuy kilifa. Su gàmmoo gi matee ba bisu gàmmoo gi dellusiwaat, ñu gàmmoowaat, maanaam mottali suñu jaayante ak yonent bi ci rabia bi. Ah, at bu njëkk bi mooy at bi ñu sanc fii. Seydi Bachir Dramé, ma gis mu am ci pas-pas ak vision boo xam ne yéem na ma, ndax xam naa ko, yëg naa ko, mais ñeme uma koo tudd. Moom mu tudd ko, ma femm ko, mu jàll, muy jëmmal bis bi. Fii ñu ko defee ren nii lañ ko njëkkoon a defee. Keroog niñ taxawee bàkk yonent bi lañ ko defee woon ci fajar. Waxtaan wi ñëpp di jot ci àdduna bi mooy salaatu ala nabi bu gudd boobu, fii la woon 2 heures de temps. Man dama bëgg benn thème bu ma ci xasee ba wax rek ba 10 at, bu ma soxlaa dellu si waat. Na ma gars yi baal nag, léeg-léeg am ci ñu ma jege ñu ne ma sa waxtaan ak a bëri njëriñ, waaye gars yi ne nañ day gudd. Ma ne loolu ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa ko doon ne. Mos ngeen gis conférence am bu gàtt, waaye baat bu mu wax am na ñoo xam ne du leen rëcc. Man ñi may jàngal ñëwaguñ. Mag ñi dañoo bind ba sonn, gars yi tëx a jàng, man naa wax liñ bind. Loolu mooy doon samay téere ak ñii may yar bu ma paree ci ñoom. Ba Seydi Bachir dafay yitte boobu, ñu taxawal ko fii. Bu daaw bi fekk ñu tësi zaawiya bi. Zaawiya bi ñu ngi ko tësi ci shahru mawlidi nabi. Sama baay dafa amoon fulla, dafa ñëw ci Alaaji Omar Niass ne ko dégg naa sa maam Alaaji Abdoulaye sirru bi Cheikh Tidiane tësisee zaawiyaam, ismul azam ba mu ca bindoon xam na ko, te ba mu demee Fass dañ ko ko jox, te dégg naa ne sa baay xalifa yow la ko jox, te bëgg naa sanc zaawiya bu ma ci amee ndigal. Mu ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko bëgg naa am sirru boobu. Mu ne ko sa cër la, yëkkati ko jox.
Yëkkati secret bi jox ko, mu des mu bind ko. Mu ne ko fi ñu toll nii sama yaram du ma may ma koy bind, waaye secret bi ci mool bu tooy lañ koy bind. Mu waaleeg moom danaa woo Alaaji Ibrahima bind loo ko ko. Boobu Alaaji Ibrahima mooy jëwrinam, woo ko mu bind, Alaaji Ibrahima bind ko ci loxoom. Mool ba ba mu fendee rek lañ ko laxas ak lëmës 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 ba mel ni kuy lëmës or. Indil Alaaji Omar, Alaaji Omar lëmësaat lëmësaat, jox Alaaji Ousmane, ne ko bu ci bët tegu lu dul bis bi nga koy suul.
Allahu akbar.
Sama baay woo ma ba ma ñëw, ne ma am dencal ma ko barab sàngam nag laa bëgg nga denc ko. Su Yàlla ju dogalee ma jugee fi te zaawiya bi pareegut, xam nga fi mu war a dem. Soo fi jugee danaa ko wax keneen. Xam nga mag ñi dañuy wax lu leer, waaye kudut man ak yow bu mu xam fu mu nekk te bul ma sa xool li ci nekk. Ma denc ba bis gannaaw tàkkusaan, waxtu bi ma joxoon tariqa bi, mu ne ma demal andil ma la ma la dénkoon. Boobu kat bâtiment bi pareegut. Ma ne ko lan la, xaalis la wala benn këy fii wala na? Mu ne ma déedéet, li ma Alaaji Omar joxoon moo tam Cheikh Tidiane bi. Ma dem jagar jagaree mool bi ñëw teg. Mu ne ma li des ci timis bëreetul, te damaa bëgg balañ koo denc fekk lëndëm na. Toogal bul génn, su ma mottalee samay lawraat, buñ julee timis ba noppi ñu dem ci zaawiya bi nga gas ñu suul ko. Fiñ kàbbaree timis maa ko liqaamal mu jiita ma, balaa ñuy sëlmal doomi Alaaji Omar Ñas, Habib Ñas ñëw, borom këru aji Fatim mii. Keroog laa xam ne kii dana doon baayam ne déreet ak otoom. Keroog biñ sëlmalee sama baay daanu na jël boo xam ne moom Mouhamadul Habib li la lu la fi indi? Mu ne ko ziyaare si la rek te Yàlla tax. Mu ne ko déedéet, sa bàyyi la yónni. Dal dina ko mbir maa ngi nii. Dama keroog moom keroog la xam sensu gis loolu. Moom sëñ Habib nag moo war a yaaye sama baay ne ko dégg naa sama baay Alaaji Omar Ñas mu ne mbóot mii buñ koy war a denc ku ko fekkee sa yaram xaraam na safara. Duñ ko xooyee kenn nag, duñ ne kenn kaay fekkee ko. Du ma fàtte mukk bañ sëlmalee moom ak Njaay la ànd ak Njaay moo doon mbëkk néegu Alaaji Omar noonu aminam ba ci sirroo. Sama baay ne ma demal gas, Njaay gas sax bañ àggee ci zaawiya bi bàyyiwul ma gas. Fi ñu dem ba war ko dugal, ku ñuy wax Ahmed Khalifa doomi maam laay kare la ne dëreet agsi ci zaawiya bi. Keroog ñun ñii ma la wax ñoo ko fekkee. Ñu suul mool bi ba ñetti fan, sama baay woo ma ma ñëw, mu dal sama kaw mel ni ku may xas, wax a wax ba ma tiit te man xaw ma lu ma def. Mel ni rek dafa am ku naan ma bul tontu, bul piicatu, bul siggi, bul jug. Mën a tekki di ko déglu rek. Mu pare mën a tekki rek, ab diir mën a tekki rek. Mu ne waa doom, dama la doon nattu, dama la doon sulloo ne la sa bët bu mu ci tegu laa la bugg a wan. Xam nga sa bët tegu na nii ci móol bi nii, gis nga ko, waaye mbind mi lan la? Yaa ngi seen mbind waaye xamoo lan la. Mu génnee kayit ba ne ma xaraf yi la.
Allahu akbar.
Man keroog laa xam ne danaa am zaawiya. Fu ma mos a dëkk nag zaawiya laa koy yéene. Waaye fii nag balaay sëriñ ne seen barab fële la. Fekk sëñ Abdou Salaam tuddoon na ko ba ma ñëwee, maanaa jàkka mbiru am la, am na loo xam ne kenn sañu ko ci jàkka, boo ko sañee it xeres ko ndax jamono. Waaye am na benn tarbiya moom zaawiya moo ko man. Keroog Seydi Bachir Dramé mii mool moo mool mool ba defar ko denc. Ci laa xamee ne ndono xam na yaa jey de teg na ko bët moom keroog. Waaw, benn xale boo xam ne fii la taxaw ci fenêtre bi yërndu seen ko. Waaye lu aw lu mën a xew mu ngi ci zaawiya bi. Loo fi jullee xataan dañ koy nangu, boo fi ñaanee ñu nangu ko. Waaye ma ne bëgg lu baax di ko roy di ko xencu dana koy tax a xam dewaa ji. Yëf yi dëkkul fenn dewaa ji. Ma demam daaw ñu defee ko ci zaawiya bi, yaa waxtaan waxtaan wa. Waaw, ren ñu bëgg koo defaat ci zaawiya bi, ñu ne zaawiya bi day xat parce que daaw dafa fees. Ñu jël ñaari baas jox ko ci baas yu rëy ak décoration am, asamaan ci sotti ndoxam. Yaa ñu jiite juma balaa ñuy sëlmal taw bi, taw bi mu taw nii tawagut ko ci nawet bi. Ñu ne kon nag kaw ga moo gën a yaatu te xaj na fa, nañ ko yóbbu ci kaw. Ma ne mbir mi delluwaat na, dana dem ba du xajati fii, waaye na seen xel dal. Balaa sëriñ defar na leen fii salle bu mag a mag boo xam ne dana mat bii ñaar ba ñetti yoon, te amee dañ koy aménager ba mat déwén fa lañ koy defee. Su demee ba xajatut fa mbaar mu mag mii, bu fa xajatut nag foofu lañ mën a yem. Waaye nag bis bi du woote Bachir, maa ngi leen koy wax, gàmmo gi mag ñi woote woon la rek, ñun ci la ñuy def raxas bi. Ñoom Seydi Bachir Dramé ñii nag ñoo ko oote, moo tax man owuma kenn téléphone di la ko wax. Ku ñëw fekk ma ci nag ma ne la bis sàngam danañ def nangam, ñii teewee burdu bi ñu ne ah bis sàngam nag gàmmowaat gi danañ ko def. Parce que am na koo xam ne boo ko ooyee rek faaw mu déplacé wu jógee ay saalu mag yooyu di ñëw day diis, waaye xoolal rek nit ñi niñ fi toll.
Kon waxalum ma jaraa nii la mbir mi demee. Seydi Ali, yow joxoon naa la ngant ca gàmmu guddeem ga, ndax yu bëree bëri démb rek ma xoola ne la foog naa doo ko mën a ñàkk teewee de, te loolu lu ma yëg la rek ci jotaay bi. Mu ne ma kon suba ma fajaru ñëw. Kon dégg ngeen mbir mi naka la demee. Am na ñu ci amul moroom nag ci def ci seen alal, def ci seen doole, muy góor ñi muy jigéen ñi. Du ma dugg ci tudd ndax defaluñ ma, yonentu lañ defal te dana jëflanteeg ñoom. Ñooñu bàyyi naa leen ak Yàlla, bàyyi naa leen ak yonentu, bàyyi naa leen ak Cheikh Tidiane sama waay. Ma talxiis waxtaan bi. Kon weer wii ñu toll di ci def munaasabaat yi ak fiaaliyaat yi ak cérémonie yi, dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ba bisu tey ñàkk a xam seen bopp daf leen di yóbboo